Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Di nuyu tamit mboolem soppe yi ak wëllëre yi nga xam ne dañoo abonné ci seen bi ñuy wax Tanim TV te nekk ci réew mi ak ci bitim réew, rawatina waa bitim réew. Ñëpp ñi ngi leen di nuyu ak waa ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal te di nu jàppale, di nu may doole. Yal na leen Yàlla taxawul boppam. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci réew mi di Sénégal, nga xam ne ku amul lu dul lenn te mënoo foo génn, mënoo koo ñàkk, war nga di ko waggar ak di ko sàmm ak di ko wattu ak di ko xool say bët nag waxtu wu nekk ngir bañ dara lu ci ayib. Sénégal fii ñu toll, gis ngeen président Macky Sall, yaakaar naa demoon na ci laayeen yi, def fa benn discours boo xamante ni jàpp naa ko am xel war nga dégg wax ja. Te réew yi, kilifa diine yëpp ak tarixa yi, ñoom ñëpp ñu ngi jàmbat Sénégal fi mu toll ci dayo boo xamante ni mosu faa toll, ci ñàkk worma, ñàkk teggin, ñàkk sécurité sax mën nga koo wax. Sécurité du caagee nag nit ki mën na tëdd ci pale ñu koy garder, mais fekk xelam féexut, fekk xolam dalut, fekk xelam dalut, daanaka mënut kii mënut. Mi ngi mel ne tey nit ki nga xam ne amut dal ak xel, mënut, du mën a lekk, du mën a naan, du mën a dox soxlaam, jaamu Yàlla sax du ko mën. Loolu nag li ko waral bokk na ci mu wax ne sunu kilifa yi, wàccuwaay wi nu amoon ci réew mi amatuñ ko, te loolu dara waralu ko lu dul ñàkk teggin gi nga xam ne xale yi jóge nañ ko di ko wax. Loolu nag gisuñu ne day développé am réew. Am réew li koy développé mooy liggéey ak ku nekk ñu jox la sa àq ak justice bi war a maandu. Al addulu dafa war a am solo lool ci am réew, mooy nit ki bu fekkee ne lu mu néew néew doole, àqam duñ ko ko xañ. Waaye bu nu seetloo lool, Ousmane Sonko mii nga xam ne mooy opposant buñ fi xam, man gis naa gars yi, ñoom Déthié Fall, ñoom ak ay ñoom Pape Diop ak Pape sax waruma ko woon a tudd, wax dëgg Yàlla mënoon naa koo dégg. Wolof yi dañuy wax dégg ab jànj du tee sa nga góob sab tool. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem élection yi nga xam ne ay Mimi Touré, ay ñoom ñëpp ne dañuy dem élection yi nga xam ne mooy 2024, man jàpp naa ne Ousmane Sonko dong daanaka mënoon nañ ko def muy nekkal parti, mu nekk candidat opposant yëpp. Président Macky Sall, bu ngeen gisee yéen ngeen di def nii di njëkkante, daanaka mënoon ngeen a toog ba président wax leen lu leer, moom day dem wala du dem. Waaw, foofu waroon ngeen ko fee toog, ndax loolu lépp ci sondage la ak nat, ndax président Macky Sall dana woon du ma ne wii, du ma ne non. Waroon ngeen koo déglu nag ba mu ne wii wala mu ne non, ndax jàpp na datu élection yi. Kon li des mooy seen candidat faaw ñu leeral ko. Léegi nag su ko leeralee, ñu xam yéen nan ngeen di doxee. Benn bi ci des, wax na loo xamante ni ci loxoom la nekk, wax dëgg Yàlla, muy sécurité réew mi ak diine ji amoon. Loolu moom ku xam message am ak xam li xew ci Sénégal fan yi, di nga xam ne dëgg la, mi ngi ciy wax ak sénégalais yi, waaye mi ngi wax ak ñenn. Am na ñu muy waxal ci opposition bi, mais am na ñu muy waxal ci ñi nga xam ne ay waxaa bi yoonu lañ leen tudde wala salafis. Ndax du ngeen fàtte ngor soos ñuy wax maam góor li mu doon wax ci waa kër Limaamu Laay Yoff, waa kër Baay Laay, ba fi mu toll jàpp naa bu nu ko tijjiwutin ma nga ca kaso ba, te wax ju ñàkk teggin, ñàkk worma. Boo xoolee ku mel ne ay Alpha ba ñooñu, loolu moom la ciy junj. Nee na du nu indil deneen diine ju bees, ndax diine ba mu fi duggee léegi. Loolu wax jooju am nañu ko moom. Leneen la ca des muy wàllu yar njaboot gi, sécurité bi, loolu moom ku ci nekk da nga cee am part. Te loolu jàpp naa ne julli am na benn julli it bu mu ko waxoon ci ne état mënut kii ne quoi, ku nekk nag yaa war a fexe ba yar sa njaboot, état dafa war a organiser ak accompagner. Loolu ñu nangul ko ko. Waaye tamit bu nu xoolee ku mel ne Ousmane Sonko, Wax dëgg si Yàlla, opposant bi gën a sonn ci Sénégal ba Sénégal des Sénégal ba léegi, te moo gën a nekk gone ci opposant yi fi mas a jaar. Opposant bu yi fi jaar yépp ñu moo ci gën a nekk gone, waaye moo ci gën a daj coono. Wolof yi nag dañuy wax ne coono du réer boroom, du réer boroom. Loo mën a gis ak loo mën a xew, na la muñ gën a lépp, na la gore gën a lépp, na la yërmande gëppal lépp. Am na lu imam bi wala xalifa bi dëkk Cene ba wax ne Ousmane Sonko fi mu nekk mooy buntu teey, buntu teey, buntu teey fi la nekk. Te loolu moom day xalaat bu wér bu leer, mooy fii nga toll moom buntub teey la. Ndax li tax mooy teey mooy da nga sulli ñetti da nga sulli ñetti yoo xamante nit ñi mënuñu la koo baal te tegu goo ko ci suuf. Mooy da nga wax ne système bi da nga ko war a sensé. Système bi am na ñu bari ñoo xamante sensé ko arrangé wu leen. Ndax système boobu boo gisoon tey téeméeri nit wala junniy nit ñu yor alal wala ñu yor ñoo xamante ni la ñuy dund dund gu liggs la gu neex, la leen ko may du liggéey, waaye système bi moo leen ko may. Loolu nag ku bëgg a dikk tey xañ leen ko, kooku seenam noon ngay doon guddi, seenam noon ngay bëccëg. Te sa noon yooyu nga jàkkaarloo day noon yu mag yoo xamante ni du ngeen fàtte bi fi waa ji sant Ndiaye, sëñ Mbacke Ndiaye, wax ne bu président Macky Sall faloo ñun ñëpp ci kaso bi la ñuy def. Luñ def bay dem ci kaso bi. Loola nag Ousmane Sonko daf cee def benn. Beneen bi ci des, Ousmane dane képp lu fi waay mën a def bu nu jotee réew mi da nga kii. Loolu nag pour nga jot réew mi nag ci yombal loolu mënul nekk. Faaw nag ci jafe-jafe, waaye jafe-jafe goo gis nag ak tey mooy ubbi ñooñu. Wolof yi dañuy wax ne muus ak xel mu rëy, maanaam tey da ko gën a da ko ëpp confiance. Mooy tey mbir mu nekk nga tey ci, ndax mbir mi mën na ñuul ci kaw gi ni fekk biir ga weex. Moo tax tey gi baax na. Loolu nag li ma la ciy wax mooy ñi jekk ñëpp tey boroomi doole, muy journaliste yi, mën naa ko tàmbalee ci ñoom, bëgguñu système bi sensé. Homme d'affaires yi bëgguñu système bi sensé. Politiciens yi daw wuti Macky Sall bëgguñu système bi pas sensé. Ancien yi fi nekkoon mooy xawma ay société yeeg yeneen yeeg yooyu yëpp ñi ko yor bëgguñu système bi sensé, ndax xam nañ ne bu dikkee réglementé bi nga koy def loolu arrangé wu leen. Sénégal moo bëggul lu réglementé. Li mu bëgg di dox mooy loolu wala fi wax suul bukki sulli bukki ci loo xamante ni lu leerul daal mooy li leen ñor. Lu leer sax daan ko dañ koy jéem a leerlu ba far lënd malaat ko. Fi mu toll boo waxee mu leer sax dañ lay wax ne li nga wax leerul ci sama bopp. Lim ci jublu leerul ci sama bopp gi mooy pour nga lëndamaat ñu lëndamaatal la ko ci biir, waaye leer na ba naaj. Réew mu toll fii moo xamante ni dañuy wax naa am Mame Mbaye Niang mooy def porte plainte di porte plainte premier opposant boo xamante ni sëñ bi kuñ àdduna bépp di bàyyi xel ngay indi perturbation bi. Mame Mbaye ñi ngi ko jox ministère tourisme la, yaakaar naa ne yow demoo nga lijjanti ji loolu, dem defar ko, nit ñi mën a ñëw, ñu mën a gañe Sénégal, mën a gañe dara. Tourisme li gën a doxati ci réew mi ci la bokk. Hôtel yi moom fii yi nekk fii ci dëkk réew mi sax tubaab yi ñoo ko moom. Hôtel yi nga fi gis ñu naan ay hôtel la, tubaab yi ñoo ko moom. Suñu ñëwee ci seen hôtel yi patron mbokk yi la ñuy dal, xaalis ban fay ruusal ca lay del, xaalis boobu day delluwaat. Xoolal tey lu mel ni tey jii rek, xale yi di tukki di wut visa, ambassade yi fi nekk ñuy wut visa yépp, ku ci nekk lu mu néew ne di nga joxe 60 000 bis bu nekk danaan recevoir lu ëpp daanaka téeméeri 300 nit. Te xaalis boobu yow buñ la mayee visa da nga ko fa bàyyi, buñ la ko mayut da nga ko fa bàyyi. Xaalis boobu ñuy gàññe foofu di ko jël di ko yóbbuwaat seeni dëkk, ñaata xaalis la? Ah, beneen bi ci desaat, Mame Mbaye Niang problème bi dafa nga ne neen seen nin def Ousmane Sonko barki démb di ko yóbbu, toj otoom, dugal ko, wàcce ko ci oto bi. Loola kan mooy ñëw naa damay def fii tourisme, damay ñëw di féexal réew moo xamante ni kan mooy ñëw naa damay ñëw fii di fi féexlu, wala damay ñëw di noppalu, wala damay ñëw di visiter? Balaa caag nga toog sa réew. Moodu Moodu yi dëkk Sénégal sax te nekk ci bitim réew, kenn ñeme wuta jënd oto bu rafet wala dara di ko indi. Fi mu toll ñu ci bari danaa naa nekk ba 2024 noppi ma soog a jënd dara, wala ma soog a investir, wala ma soog a def nangam, ndax parce que situation bi fi mu toll. Ay ñoom Khalifa Sall, ñoom ñi yegg ñooñu ñëpp di wax ne ay candidat la. Su ma doon ñoomoo ak li gën a sawe Sénégal, nanu dem tafu ci ginnaaw Ousmane Sonko, ay waa PUR rek ay yu yëpp. Ndax fi mu toll président Macky Sall ak état bi dinañ bàyyi kii bi mu sëmbaxoo, moom danañ bàyyi ñu sëmbaxoo pour ñoom ñu mën a jaar fenn fu nu mën a jaar.
Loola nag bàyyi Ousmane Sonko ak ku mën a demi tamit sa bopp ngay sonal, mais sénégalais yi ñoom Ousmane Sonko la Yàlla def ci seeni xol. Toujours boo gisee may wax nit ñi li ñuy wax naa Ousmane Sonko nii nangam di kii, ñoom dañoo xamul ne maanaam Yàlla mi def Ousmane Sonko ci xolu nit ñi, Yàlla rek a mën a faxas seen xol, ñu bañ ko wala ñu wan ko ginnaaw. Mais du lii du lu nit mën a yàq. Ku ci yëkkati sa kàddu gu kawe gu suufee ñoo ci yem. Maanaam àgg nañ foo xam ne Yàlla rek mi ko def ci xoli nit ñi moo ko kii. Moom deful campagne bi, deful promotion bi, deful dara, Yàlla moom moo ko def. Kon képp koo xamante ni bëgg nga mu denc ci xolu nit ñi wala ci xefi nit ñi, Yàlla ngay amal combat. Yàlla nag ko am ak moom combat, waxoon naa ko biraa man baares nii waaw. Beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko, xool leen ko ba politique des politiques ba léegi moom lan mas a bind benn kaamil jox ko ko, kaamilu alxuraan. Kenn koo xalaat loolu sax, xalaat ab cadeau boo war a jox ab politicien ne naa ko jox alxuraan, amul. Li Yàlla ubbi xolu nit ñi bëgg loo jullit yi alxuraan ni la bëgg loo Ousmane Sonko ñu bëgg. Donte nag am na ay noon, loolu kenn du ko weddi. Maintenant moom dong moo fi nekk député bu nu mën a wax ne ba mu toogee député dafa xaaj soldam ñetti xaaj. Amul beneen député bu ko wax. Ay serviteur rek ay yeneen yépp déggunu kenn ku ne damaa xaaj sama député nef ko, déedéet. Maintenant moom moo fi nekk maire ne sama solde yépp jëluma benn solde. Yan maire ñoo ko def? Amul fi benn maire. Te am na ñoom danoo boole maire boole député te yépp ña ngay yor xaalis. Ay Karim Wade mi ñuy wax ak ñoo ñëpp seen dem kii. Xam nga ay élection yi ñëw, présidentielle bi war a dem, ñi war a dem organiser élection yi amaguñu candidat. Waa Karim Wade yi amaguñu candidat, Khalifa xamaguñu candidat. Ñuy wax ne élection yi nangam la, loolu am na leneen loo xamante ni jàpp naa ne mën nañ ko séntu ci biir. Leen ko séntu mooy élection moom amagul. Amagul. Dëgg la, mën na am ci date yin ko jàpp, waaye ginnaaw fi ñu toll lii kii mooy carte la ak naxante. Te Ousmane Sonko fii mu toll moom, sénégalais yi ak seen yi moom jox nañ ko bopp. Loolu moom mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla la. Beneen bi ci des, ñëw gi mu ñëwoon Touba, faawuma ciy wax. Politiciens yi fi nekk yi Touba yi wala waa APR yi nan respecté nit ñi, ni ñu doonee murit ni la nit ñi doonee murit, ni na amee soit tànn kenn muy seen candidat, ni leen ñeneen ñi am soit tànn Ousmane Sonko muy seen candidat. Politicien yàgg na fi ñu yéen lii ngeen di wax, président Macky Sall ñëw na fi ba tàyyi fii wala mu ñëw ci kilifa ñu ko fi yuuxoog yooyu. Loola ñu ko def ndax dañuy wax ne président Macky Sall moom moo fi indi yuuxu yi. Déedéet, indiwu ko fi. Ña ko daan def, sëñ bi dafa taxaw wax ak ñoom na xale yi fi yuux. Sëñ Sidi Mokhtar def na fi déclaration ne képp mayetuma kenn ku fi wax politique wala ngay yuuxu genn gan. Fii Cheikh Abdou Bara Dolly màggal gi mu fi ñëw, ñu woo ko ne day perturbé, dafa nar a def, mu ne leen sun ma waxee nan lalal président Macky Sall tapis rouge, ma lalal ko ko, ndax day inauguré si kii bi. 28 bi jàpp nañ fi xale yoo xam ne naka jekk li leen fi daan def dañuy yuuxoo. Xanaa kon loolu da ngeen di wax ne xale yooyu comme presque yéen a ko fi indi wala waa APR ko fi indi wuñ ko fi. Kon xale yi la ñuy waxal ñëpp ay murid lan, waaye ku ci nekk am nga sañ-sañu nag wax dëgg Yàlla tànn parti ki la neex muy sa candidat. Ñun ñëpp nag nanu ànd wormaal sëriñ bi, wekk ko, sàmm ko, sàmmal ko dëkk bi, lim fi bëgg ñu nekk ko fi. Loolu moom lu simple la, ku ko fi nekkewul wala nga nekk fi leneen, loolu moom yaag sa mbirum bopp la, moom sa mbir la, yaag sa digganteeg sëriñ bi. Waaw, ñi war a sàmm nag ak war a wattu nag, ñooñu moom waxtu wu nekk loolu da leen a war. Ñoom sàmm ak waggar ak wattu moo leen war. Ousmane Sonko nag, ah, Yàlla xam doy na moom. Bu fekkee moo gën ci réew mi, mën na fee nekk keneen. Sénégalais moom ki fi gën sax moo leen arrangé, du caagee nag Ousmane Sonko rek, waaye ki fi gën moo leen arrangé. Gën nag dafa am ci màndarga yuñ koy tànnee. Koo xamante ni jàng alxuraan mën nga koo jàngale, koo xamante ni bindal na la kaamil, koo xamante ni jiiteel nga fii ab service boo xam 25 at mosoo ca lekk dërëm. Bi nga fi nekkee député da ngaa xaaj sa solde, nga nekk fi maire ne man bëgguma solde, man li ma bëgg mooy Sénégal a ma ñor. Sunu noppee dinaa fexe ba bu ma toogee système bi changé. Ah waay waay, du yomb nag moom, mënoo fexe ba mu yomb ak yomb nga am ko ci moom. Bul ko xalaat, bul ko xalaat mukk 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 mukk, bul ko xalaat. Waaye nag kii jàpp ndil mbir yi nga xam ne mooy jafeel mbir ba ci yàgg mu yombal ko, kooku moom mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Kooku nag wax dëgg Yàlla, bu ñëpp tànnee ci seen tànni ni carte, moom mooy tànn nag, moom moo yor nguur nag. Allahu malikal mulki tuutil mulki man tasaa. Kooku nag moom mooy seet ku ko neex mu jël ko.
Rawatina nag day seet sénégalais ya ko gën ca ñoom mu tànn leen. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, te may nu yaatal sunu wërsëg, te may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.